Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci 2066, tolluwan ci jeexalitu waxtaanu Xusayfa ibnul Yamaan ci moom mi daa laaj ab safaan bu ñëwee nuñ ca war a def. Alayhi salaam wax ko ba ca mujj ga, mu ni ko kon nag bu boobaa safaan boobu nu ma ciy def? Mu ni ko jar na nga dem ca ak garab nga wéeru ca datt ba ba keroog dee di ñëw. Te nu gis ni jamono, gis nga fi mu toll nii, tamxarit gi nu nekk nii nii rek, fan yi yaa ngi gis ñuy dalal ay boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi leen di laaj ci tamxarit. Démb gis naa ci koo xam ne wax dëgg Yàlla am na ci rajo bu mu nekk, bokk ci kuréelu chia yi, chia Imam Ali. Waaye am na waxin yoo xam ne wala nit ñoo xëy boo leen dee dalal daal, ku jàng diine, boroom xam-xam daa war a bokk ci plateau booba rek. Loolu daal noo ngi koy kaas. Waaye bàyyi koog ñu jàngul diine, ñoom leneen lañ jàng, wax dëgg Yàlla, donte ay jullit lañu, bëgg nañu lu baax, waaye bàyyi waa ji muy toj kaas yi rek di dem, toj kaas yi rek di dem. Xam naa daal hadis bii nu weesu de war nañ ko jàngatal bu baax, ndax ay wootekat yu taxaw buntu jahannama di woo nit ñi sawara, ku leen topp ñu dugal la ci. Waaw, ana wootekat yi taxaw buntu aljana, ku leen topp ñu dugal la ci? Waaye daa mel ni néew ma nag kii may junj daa bokk ci ñooñu, déedéet. Waaye luy dëggal hadis boobu rek dafa bari léegi trop trop, mbokk yi. Waaw, ndax boo ne yonent bi alayhi salaam bi mu faatoo, li tax ñoom Ababakar ak Omar ñooñu bokkuñu ca ña ko doon denc, ñoom dañoo dem fa léegi di xëccoo xilaafa. Wax jooju dafa ñaaw trop, te am na ju ko gën a ñaaw yoo xam ni ñu ngi koy wax ci barab yu bare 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 bare. Waaw, doy waar trop trop. Waaw, ku lu Seydina Aliyu defoo ko mu di ab saxaaba, ñi ngay firee ay alxuraan yi seen pirim bopp la. Day mujj léegi ñiy diglu léegi ñoom te jànguñu diine ji te di jullit di góorgóorlu diglu ko seral bëgg koo jëfee, du to xam ñoom kan la ñuy topp ay waxam. Ndax waxukaay yi léegi dépassé na télé ak rajo. Mën nga am léegi télé ci YouTube bi yow, waaw, tudde ko Nangam TV, waaw, bu la neexee jël sa turu bopp sax, waaw, Fatou Dieng TV sax bu la neexee, wala Aïda Mbodj TV, lu la neex rek. Jamono bu àggee foofu nag, ku ne di wax, ndekete kii wax day woote nit ñi ngir ñu dugg jëmale leen sawara. Feeñ na ci xaddis bi. Benn mbokk nee na nag waxtaan wi moom da koo tiitloo. Ma ne ko saxel da nga koy dalale ci hadis bi nu mujj jàng, mooy muy hadis la bu wér boo xam ni dañoo wax ni min hadisi Muawiya la, moo wax ni dégg naa ci yonente bi kat alayhi salaam mu wax ni ndax moos du lañ mukk di am, saa su ne mi ngi am ci sama biir xeet wi benn kuréel bu taxaw ci jëfe jëmi nit ñi ci ndigali Yàlla yi. Bu boobaa nag da leen di jaral nag ñu loru ca lor mun leen a tax ñu bàyyi loola, gàcceeg nangam ak juyoog ñoom du tax ñu bàyyi loola ba kiroog Yàlla di indi mbiram moom Yàlla. Ñoom ci loolu lañuy sax. Mbokk, loolu ngay dalal sa xel de. La tasaalu taifatun min ummati qaimatan bi amrillahi la yadurruhum man xazalahum aw xaalafahum xatta yatiya amrullahi wa huwa ala dalika, ay wa hum ala dalika. Ci beneen lafs Muslim bi moo wax ni wa hum saa'iruna ala nnaas. Kon duñ du ñàkk Nga xam nag yow ñi ngay déglu. Waaye damay wax ni bu fekkee ne xañ na yow doo mën a xàmmee distinguer juyo bu bari bii ñal ñoon la ci dëgg, loolu moo jafe dëgg Yàlla. Waaw, waaye ginnaaw saa su ne dina am kuréel bu ne ci dëgg rek, loolu dañ koy dalal xel, dañ koy dalal xel. Loolu it lim lay jàngal mooy responsabilité bu rëy ci jullit yi, ñu fexe ba seen doom yi di jàngale diine, di jàngale diine. Mbokk yi, doom nu ñu koy jure ber ko ci meneen njàng mu dul diine kese, mu jàng ca ba am ci ay lijaasa, loolu nu ko jullit di defee mbokk yi? Ah, loolu ëpp naa def de, ber ko mu jàng lu dul diine kese kese te boole leen nekk fi. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu njiig njaaga yow mi def loolu day, waaw, yow mi yoway njaag. Waaw, fokk Yàlla rek bàyyi fi ay boroom xam-xam ñuy sellal di jéem a góorgóorlu, ndax alislaam ñooñu kañ la leen mooy boroom xam-xam bi nga xam ni moom am na fu ko Yàlla teg, ndax Alxuraan moo jëkk a wax ni qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna. Ah, ndax ki xam dina yem ak ki xamul lu ñu yem. Innama yaxsha llaha min ibadihi al ulamaau. Te xam-xam li tax mu baax, Yàlla nee na ñi ragal Yàlla ci jaami Yàlla ñi mooy boroom xam-xam yi. Kon boroom xam-xam bu ragal Yàlla kooku mooy boroom xam-xam, kooku du woo nit ñi mukk. Ndekete moom li muy woote defe na ni nii la, waaye ku ko topp dem sawara. Mbokk yi doon jullit jàng diine toog di woote, ndekete yaa ngi bokk ci wootekat yi ne ci hadis bi. Subhanallah. Mbokk yi, ki jàng xam-xam diine boole koog leneen, waaye amu ca teraangay àdduna, waaye am na teraangay àllaaxira, ndax Yàlla ko yëkkati. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin. Yàlla dana yëkkatil ci yéen nit ñi bu yowmal xiyaamee ñu dekki ñan boroom xam-xam ya. Waaye boroom xam-xam yan xam naa mooy al innama yaxsha Allah mooy min ibadihi al ulama, mooy ñi ragal Yàlla ci boroom xam-xam yi, ci jaam ñi, ñooñu Yàlla leen di yëkkati ay daraja. Caay ñu fàtte woon lépp lu nekkoon ci kaw suuf, ndëngate gi, jaayante doole gi, warante gi rek, warante gi. Nit ñëw tey nii dafa weex, bu subaa mu ni li weex kat dafa ñuul, boo liggéey mu noppi du nu ko wax weex na, du nu ko wax ñuul na. Subhanallah. Rek ku ne ci kaw nga tàcc ko rek, ku ne ci kaw nga tàcc ko rek. Waaw, rek yow daal weñ nga rek. Waaw, ñi jàng war a jubbanti nit ñi, jàng lu ñuy wax droit, donte atte boobu ak droit yooyu yëpp nag dafa saxoon ak lislaam, waaye la muy yées yées nga xam Napoléon moom moo ko tëral, la muy yées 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 buñ ko doon atte sax mu tane. Waaw, suñu loi yi li muy yées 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 ci atte Yàlla, buñ ko doon atte sax équilibre dina am, dina am de. Waaye ku yor doole ku ne yow yi gën a aki moo yow yi gën a jariñu ci atte bi, yaa koo bëgg mu mucc rek day mucc. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu daa tax ñàkk atte dong. Waaw, waaye tuddul benn atte ala kulli xaalin. Te loolu moom moo ne ci jamono. Waaye nag noo ngi ci mujj jamono ala kulli xaalin. Ok, kon kooku jàng ba sori lool ci diine, ki jàng la neen li ngeen di wax tekki, moom mu tekki yor àdduna di defal ay mbokkam ñuy gis ndeysaan. Ki jàngul diine nag moom waxuma la defal ay mbokkam sax, waaye këlee koy defal. Tax nga jël xale yépp yépp jàngalee loolu lan lul diine te boolewoo ci diine, bu yebal xamee di nga ko rëccu, xale yi dinañ ko rëccu. Waaw, ala kulli xaalin kon nañ jéem a bokk ci ñooñu alayhi salaam wax ni ñooñu dinañu xar seen tànk tubéy ci xamle li ñu war a xamle ñoom.
Bañ a bokk ci ñiy woote jëme ci sawara. Sa ila allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilm. Gis nga ko ba aaya ba jeex. Yàlla seede na ni moom mooy Yàlla. Yàlla nee na ak malaayika it seede na ni Yàlla Yàlla. Yàlla nee na boroom xam-xam yi ragal Yàlla nee na seede na ni Yàlla Yàlla. Mbokk yi, Yàlla tudd boppam teg ci malaayika yi. Yow mi jàng kay fexeel ba Yàlla boole la ci ragalal Yàlla. Nga gis ñoo xam ne da nga rus sax, Yàlla xam na ni jàng ñu diine, waaye ragal gi ñu ragal Yàlla gën a normal ki jàng diine ba xam ko ba di ko jàngale, ñu gën ko normal ay junni junni nit bari lool. Moo tax du too xam léeg-léeg nooy def. Waaw, parce que nañ bàyyi xel fi jamono toll. Moo tax alayhi salaam waxan waxam wax ju siiw jooju ci ni ko la an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min umri naami. Waaw, ci beneen riwaaya ba mu ni min an yakuna laka umru naami. Gis nga ko, xool ji teraanga Yàlla teral ko yow mi xam. Yàlla ni waa ji yor addunaam ndax ay lijaasaam ñu fal ko lu ne, jiite na réew, doon na ministre, def na nangam, la muy yor ñu baree bare mu def leen ay milliardaire, nangam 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 nangam, siiw lool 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 lool, musta jaar ci torof torof wala nangam ak leneen lu ko ëpp, ki ëpp alal ci àdduna. Waaye gis nga nee na ko yooyu yëpp Yàlla def la ko, am na lu ko gën fuuf. Muy lan? Waa ji fexe na rek ba jàngal benn waay ba mu jub rek. Waaw, da ko orienté. Pourtant mën naa am sax jàngalu ko lu bari, waaye gindi na ko ba teg ko ci yoon. Waa jooju gindi ko rek teg ko ci yoon. Yàlla ni ko, Yàlla ni hadis bi ni loolu Yàlla defal loolu moo gën nga aman loolu ñuy wax xamru ne am. Ndax jamono jooja li ëpp valeur ci nit li muy am, comme jamono ji nu toll nga xam ni waruwaay yi gën a cher, nga xam dañ ko tuddee 4x4 wala nangam, yeneen oto yu cher yi. Booba gileem mun ko nga aman àdduna ak li ci biir, wala nga am gàddu gileem ci gileem yu xong yooyu nga def ko ci yoonu Yàlla, nga gindi benn waay moo gën ci yow. Ci gàttal, lu waay am ci àdduna daal ñu di ko naw, nga ñàkk ko, waaye gindi nga benn waay, bu yow ba xiyaamee yaay gën le ki aman àdduna ak lu dul jeex ci kaw suuf. Waaw, lii jar na mbokk yi nañu sóob ndaw ñi ci ñu jàng diine, ñu jàng diine boole ko ak li ñuy jàng kat. Ndax jàng ba am bac dem université munoo tari faatiha bu set set, yow ñu ni étudiant nga tudd Mohammed julit, waxuma la yow wala sa baay wala sa maam sax ci islam la juddoo, ah lañ séntu ci yow du nga yow nga doon nitu jullit kuy appliquer lislaamam, waaye daal na nga doon nangam ci wàllu waa àdduna. Yooyu erreur la mbokk yi. Waajur lañ koy laaj bu yombal xiyaamee, yooyu yëpp dañ ko koy laaj. Waaw, moo tax alayhi salaam wax ni képp ku sóobu wenn yoon woo xam ni da ngay gëstu ci xam-xam, Yàlla daal lay yombalal rek yoon lu jëm àjjana, boo yëgee boo yëgul. Te malaayka yi nee na bu boobaa dañuy teg seen laaf yi di tegalente, ndax dañuy lalal kii jàngi xam-xam. Wallahi malaaka yi, waaw, te dañ koy jéggulul ci asamaan ak ci suuf, ku ne ci ak jën yi ci géej gi dañ koy jéggulul. Nee na ki jàng am xam-xam ci diine lim gëne, nee na kooku moo gën ki nga xam ne aabid la, Ka fadlil xamari laylatul badri ala saa'iri kawaakibi, ni weeru badar 14 ni muy gën a leere biddiw yi ci asamaan, noonee la ki am xam-xam gëne ki nga xam ni day jaamu Yàlla. Waa joxe ñu seet diw sell na, day jaamu rek, jaamu rek, jaamu rek. Kii nag aalim la, am na xam-xam. Bokk yi kon, wa innal ulama warasatul anbiya, poids bi ñu yore moo rëy ci kaw suuf, ñoo fi représenté yonente yi alayhimu salaam. Waaw, waaye nag wa innal anbiya lam yuwaarisu dinaaran wala dirhaman. Waaye kat lu mu teg ci addis bi, waaye nag na ngeen xam ne yonente yi kat du ñu doon ni ci ñoom wurus ak xaalis. Inama warasul ilma, la ñuy doon ci ñoom mooy xam-xam. Fa man axadahu axada bi xassin waafirin. Nee na xam-xam boobu nag ku ko Yàlla jox, jàppal ni yow yaa am ndono lu lëw, waafir lu lëw, muy lu yaatu. Ngay gis koo xam ne wax dëgg Yàlla, la muy ñaana am ko ak la muy ñaan koo doon du boroom xam-xam, waaye am na leneen lu mu bëgg a doon. Ma koy faral di wax xale yi, di kaf ak ñoom, waaye di leen jubbanti waale. Waaye sëñ bi ñaanal ma ay milliards, sëñ bi nangam nangam, ma nekk ci milliards l'islam yi, milliards sëñ bi nangam nangam. Ah, ana ak njub doo ko ñaan, ngëm Yàlla doo ko ñaan, dëggu ci li nga nekk. Waaw mbokk yi, kon del ñëw incha Allah ci Tamxarit, ci weer wi yiñ ci boole te bokk ci incha Allah. Am na mbokk yu koy xaar leen ñëw, waaye waxtu daa jot rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.